Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ku nekk ci réew mi xam na dibiteri Le Mbote 1 chez Papis bu Serigne Saliou. Numéro téléphone am di 77 036 50 88 wala fixe ba di 33 822 13 88. Ndaxte nag dibiteri Le Mbote 1, Médina, rue 11 angle 8, ñépp ko bëgg a toppandoo. Ñi nekk ci biir Facebook bi naan ñoom ñooy Le Mbote, te moom moo créé markam gën fi safle dibi. Loolu dafa leer. Dibiteri Le Mbote 1, méchoui sur commande, grillade sur papier, pigeon moo ci mën, poulet moo ci mën, dibi bu ñu saaf yëfam la, méchoui sur commande wala possibilité vente détail. Dibiteri Le Mbote 1, Papis mu Serigne Saliou, mi ngi nekk fii ci Médina, rue 11 angle 8. Dafa am ñoo xam ne dañ koy piraté naan ñoom la, nekk ci Facebook bi di détourner clients yi. Gars yi, wàcc leen Le Mbote, bàyyi leen Papis, bàyyi leen Papis borom méchoui, borom dibi saaf. Numéro bi rek la am: 77 036 50 88 wala 33 822 13 88. Fii la safe.
Dibiterie Lombotin, on est ensemble, ça bouge pas.
Ah, man de jombi naa. Ndeysaan.
Tey doomu ndeyam a xewle rek. Waaw, mi ngi si rek, mais tey du aaru wax quoi. Waaw. Talfa retour mi ngeen ko xaar nañ ko lu neex. Talfa mi ngi ñëw lu neex.
Mais tekki bi lu ko waral?
Waaw, tekki tekki moom mooy loolu. Xam boo nee tekki tekki dégg wala yuréet, boo nee rambax dégg paccax. Waaw, tey boo nee tey def tekki rek, am na lu waral loolu. Waaw, bor la moom, xam na ko, da koy fay. Parce que Sëñ Touba gamer la.
Champion la.
Bu mag. Ku tudd làmb, mbër bu mag tudd ko. Talfa ñu nag moom ba roi des arènes. Barke alxuraanu karim. Te gars yi dinañ gisaat lu bees tàq. Loxo lu mu def, loxo dina ko dindi. Ni moom rek la ñuy topp. Seul ay daw rek.
Mais li ñuy dégg fan yi ci combat am.
Ah.
Ñu ngi dégg ñuy wax ay combat am de.
Waaw, gars yi ñu ngi dégg ku ne rek. Mais après képp ku ko Yàlla booleel rek dina bëre ak moom, incha Allah.
Mais daa am combat bu jeex, coow lu bari.
Waaw.
Pokola dañoo gis saa bu bëree ba pare rek gars yi na Pokola Talfa. Lu waral loolu?
Non, Pokola ak Talfa du dossier moom.
Dossier la far force ñu war a laale.
Lu waral loolu?
Àgg nañ.
Lu tax nga ne du dossier yow?
Non, Talfa xoolul Pokola. Pokola ñoom ñaar seen lamb ba mu ñoree dafa jënd glace. Bëreewu ko. Tal prouvé nekk ak ay moromam, daan leen dem ba si kaw.
Ama lambi million la heure bi million yi gën a bari ci ñoom ñaar.
Mais incha Allah boo ko Yàlla tuddee, bu ñu waree bëree dinañ bëree. Mais lamb ji daal du léegi. Pokola na góorgóorlu tuuti rek. Waaw. Bu góorgóorlu
mën dañoo gis Talfa ba mu bëree gis Ndour ba léegi coow li dafa bëri.
Waaw.
Ku wax ne lu loxo def loxo mën na ko dindi, lan la?
Mais Yàlla baax na. Yàlla suñu borom baax na. Yàlla nañu Yàlla dimbali. Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, defal ko jàmm. Yow xamee woo Talfa nga ñëw di ko laaj mu noppi.
Waaw, loolu moo jaaxal.
Waaw, yow après yow boo ñëwee CC, boo ñëwee gaale, après dina la nandal lu bari. Waaw, mooy loolu. Noonu la demee ki
may diw lamb la de.
Ki may dof bi borom jaal bi sël. Bu tuusee mu neex. Ay koto xool Talfa def stade bi da ko minimiser. Moom rek la ñuy topp.
Moo yelloo bisi mën bis. Déggoo ma la ne tubaab bee ko wax ne la j'écoute pas, j'écoute ton cœur. Ñun suñu xol rek la ñuy déglu. Ku dul borom jaal bi topp ñu la, ku yor ndey sa mbër ga tee ko. Maa jégalu saaga bi nag, mais ragal féete day xañ a wërsëg. Uyelaa kel waaw borom jaal bi kese la reste au coin coin.
Ma nga noonu. Abu dégg nga xale yi. Nee neen borom ah jàmbaar la. Produit lamb la, arène nationale day muslu ci moom. Saa bu dugg see am nu mu ko def.
Mu def keroog day.
Ah.
Gëj naa koo ji ci.
Ma nga noonu, mais tekk gii.
Bilaay walaay.
Kaay, ay wax la ñuy wër, kaay. Maag yow a yem abu, kaay. Léegi nga ami wax. Ma nga noonu. Gars yi moom borom jaal bi rek la ñuy topp nen.
Talfa Pokola laay wax man.
Wop pop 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 ay bopp ah. Ah. Eh, Talfa Pokola loo ci wax?
Talfa Pokola ñun dañoo tapet loolu.
Pare ngeen.
Déggoo ma de, ñun boo ñu yeewoon si ñu digg nelaw laa la waxee. Eh, déggoo ma de, boo ñu yeewoon si digg nelaw laa la, amul ku ñu fi bàyyi. Déggoo ma de, xuus rek day mbëkk rek rankang kunkang. Waaw kay, déggoo ma de.
Mais défaite bi nga xamante ne am ngeen ko ci Youssou Ndour, lan la def ci yéen? Lan ngeen, ban jàngat ngeen ci am?
La def si ñun lu dul man laa gën ñoo yokk jom, gën ñoo gën a xam fu ñu teg suñu tànk, ndax tamit mbër dëgg balaa nga doon mbër tamit wala dafa teg victoire ñoo ànd. Waaw kay, mais tamit lu si kanam rawulu bët.
Mais Talfa dafa daanu, coow li bari. Koo dégg micro mu ne lu loxo def loxo mën na ko dindi, lan la def cee am wala?
Déggoo ma de nu mu demee tampi, mais am na loo xam te ni sax waaw du ma si yegg, mais dama ne ah ñun dañoo yor suñu champion, xam suñu champion, xam tamit waaw lu mu mënee. Waaw kay. Déggoo ma de, ñun dañuy gém ba déggoo ma de, poko mbaam buñ ko jàppee laa la wax, déggoo ma de, ay poko nag bu jëm seeraas la. Yegg dee yeggul dee.
Pokola.
Bi jaal bi nga ma leen doo xool.
Nga ne yow looy wax bu ne booy bi ne Pokola looy wax?
Dégg ma, borom jaal bi rek la ñuy topp, mën a jaal bi jaal bi nga ma yee.
Amati ngay wax. Ma nga noonu. Wóop Aliou Gamer bi ñëw na. Doomu yaayu Mbacke Faye la dal siyaar naa la. Ñëw nga sa bisu xarit de. Dal doo wax. Talfa lu xew? Tey di tekki la indi.
Après lay wax. Ah dafa après lay wax.
Waaw nañu ko may. Waaw lu xew, wax ma lu xew.
Jégal leen ñu ko beneen.
Lan la?
Mooy loolu yaa ko gën a. Après ay mbir la. Jégal leen ñu ko rek waaw.
Ma nga noonu. Talfa tekki la indi tey. Nee na wax indiwu ko fi, tekk la def. Waaye daa war a wax nag. Ndeysaan. Ma nga noonu moom Talfa, ma nga ca kaw saret ba na tekk toog di xaar. Waaye Abu Talfa tey tekk la indi. Tekk la indi de. Demal ndax mu wax. Ma nga noonu. Ndeysaan ndeysaan. Koo kay Mbacke Faye. Dégg nga la mu tuus. Ànd koog xale yi. Ñoomin Petit Lo. Dame Suger numéro 2. Ak yeneen xale yi. Ndeysaan. Talfa ñëw na, gamer bi ñëw na Talfa. Mu ngi noonu. Salaamaaleykum mbokki internet yi Baol TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di amaan mbégte contentement bu baax di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, nee nañ leen tey ñu ngi fii ci Parcelle unité 12. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni le 18 di samedi bii di ñëw incha allah, ki nga xamante ni mbokk yi mooy Ousseynou Laye production moo woote foofee ci arène nationale. Lamb ji war a dox ci diggante Rëm ak Mbacke Faye. Tey war a nekk open press ki nga xamante ni mbokk yi mooy Mbacke Faye. Ñu teewal leen fi, fas yéene leen wan li nga xamante ni mbokk yi moo fi am. Saay. Mbacke Faye a ngi noonu, ma nga ànd ak Petit Lo, ànd ak waa Parcelles. Ndeysaan ma nga noonu, ma ngay daw di wër moom Mbacke Faye, l'adversaire de Rëm. Ma nga noonu. Xale yaa ngay way Aziko ca gannaaw. Ndeysaan. Ma nga noonu. Mbacke Faye a ngi noonu. Ma nga ànd ak Dame Suger numéro 2. Ma nga noonu di daw di ñëw moom Mbacke Faye, l'adversaire de Rëm. Ba muy mujj arène nationale diggante mag Majji Majji numéro 1 la woon su ma juumul. Mu daanoon ki nga xamante ne mooy Majji Majji.
Xale yaa ngi koy tëggal géwél yi ndeysaan. Ma nga noonu ànd ak waa Parcelles, goney mbër yi, moom Mbacke Faye, l'adversaire de Rëm. Talfa ngi ñëw, Gémeur bee ngi ñëw. Aliou, sareet yee ngay seen ci ginnaaw, gis nga ko, Gémeur bi la, moo war a dugg si moom Talfa ndeysaan. Gémeur bee ngi ñëw. Hop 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 hop. Waaye Mbàkke nga noonu, ma nga ànd ak Dame Suger numéro 2, ànd ak Petit Lo, waaye Gémeur baa nga ca ginnaaw ndeysaan, ma nga noonu. Hop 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 hop, lépp lamb la.